Salaamaaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. Tey la ñu war a yóbbu loi amnistie ba ci Assemblée nationale ngir député yi war koo càmbar ngir wote. Li wér te wóor mooy waa PUR nee nañ voté wuñ, non à l'amnistie la ñu wax. Waa Khalifa Sall yi di taxaw ñoom it non à l'amnistie la ñu wax. Ñi jaaxal ñëpp mooy waa Pastef yi waxut waaw waxut déet ca député ya. Ëlëm na ñëpp. Waa PDS ñoom nee nañ ñu ngi déglu waa Yewwi rek, waa Yewwi lu ñu wax rek ñoom d'accord nañ. Ñiy seetlu observateurs yi te naan attention, bu ñu bàyyee loi bi jàll mooy képp ku fi mës a dee mbaa ñu mës a sàcc la mbaa ñu mës laa taal diggante 2021 ba 2024 lépp la ñuy faase, te même bu ñu xamut sax ki rey rey yooya. Sew-sew am na ci loi booba, waaye fa yëngu moom mooy LONASE, ndax Doura Balde ñu naan ko Abdourahmane nee na du wàcc ab Lat Diop, dana ko audit ba mu yegg. Ay milliards yu bëri la Amadou Ba ne dina ko sopparñee ndoxu géej gi ngir ñu mën a jëfandikoo ndox mooma ci suñu wàllum mbay. Antoine Diome ne ca tonet dal ne gaz manqué wul ci dëkk bi, li manqué mooy xottu butéel yi def gaz yi. Daanaka même chose la rek, te Total la sabab loola. GTA ak Sangomar daanaka lépp yemb na. Xibaar bees jotoon la bu yàgg loola. Waaw, boo sot sàgganut góorgóorlu yi dinañ sonn ci koor gi ñu dëgmal de. Waaw, ndax góorgóorlu yi dëkk bi nee na tekk, ñàkk circulation xaalis bi ak yenn coono coono yi sénégalais yi di dund, sàgganul dina métti ci ñoom. Poste Kër Ayib douane, 11 kilogrammes de cocaïne brute bu weex bi lañu fa jàpp, mu war a tolloog 900 millions ci xaalis. Benn faux gendarme moo fekk benn taximaan ci xale bu jigéen bu masoorut, mu dàq taximaan ba mënote xale bu jigéen bi ba noppi yegg ca kaw xale bu jigéen bi. Adji Sarr anniversaire am bi cité kër góor gi la ko yóbbu woon ngir naqaral patriote yi. Ñu fanaan ñu yendoog jàmm.